Salaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki Baol TV.
Dugal ma YouTube.
Ñu ngi leen di nuyu baax, di leen ziare, te ñu am mbégte dalalaat suñu mbokk Cheikh Mansour Samb ngir seq ak moom ay waxtaan. Cheikh Mansour, ñu ngi lay nuyu di la dalal ci mbokk Baol TV.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Ñoo ngi lay fay, cheikh bi, di ziare waa Baol TV ak mboolem tund yi nekk Sénégal yépp, Kajoor, Njàmbur, Saalum, Fuuta, bàyyiwuñu fenn, ba ci ñu nekk diwaanu Ndakaaru.
Jaajëf Cheikh Mansour. Suñu waxtaan nag li ñuy njëkkee mooy gis nañ Ahmed Khalifa Niass fan yi mu def sortie, te seqoon nga moom benn waxtaan daaw ci heure bi, bu nekk sortie boo xam ne mu ngi lëmbe Sénégal, def na coow ci Sénégal ci ay kutubu sunna yi mu doon dal ci wax wax ju jéggi dayo. Bi nga gisee loolu, ban jàngat nga ci njëkk a def?
Waaw, jërëjëf. Bi ma gisee loolu, bettu ma. Man damaa jàpp sax ni foofu mu ñëwee mënta woon a ñëwee fu dul foofu, ndax bañ toogee nag ni si daaw dañoo jortu woon ne dana waxe ci xam-xam. Ñu oo ko it ci xam-xam ay yoon, ne ko duna bëgg yow góor gi, njaxas yi nga def ci diina ji ci yeneen i plateau, ñu teg ko fii ping pong. Mu ne mukk, du am. Dèjà sax jërul ngay woy ostaas li nga fi wax, d'accord naa ci 1000%. Noonu man jàpp naa ne du bàyyi, dina ñëwaat, te buy ñëwaat day bëgg ñëwaat fu gën a pire pour yëngal àdduna bi. Waaye nag damaa yaakaar ni kooku nga wax, nga ne Ahmed Khalifa Niass, corrigé sax ni nga ko waxee.
Lu tax?
Li tax mooy baayam Khalifa, doomu suñu maam Abdallah. Maam Khalifa moomu ku déggoon arab la, arab bi rafet la doon wax, moo bind téere bi. Kon réere wuñ ko mbir. Te téere bi it mu bind, siyar yim ciy indi, fa gën a mag fan koy jànge Buxaari la, ab taarixul kabir, ab taarixul kabir bi nga xam ne wax na ca wax jooju mu wax ci kàddoom yu ñaaw yooyu. Baayam di Xalifa mi moom xam ne kan mooy Buxaari. Kon moo tax ma ni Ahmadu Xalifa ji jaru ko, Ahmadi wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismu Ahmad. Kon Ahmad nañ ko bàyyi, ñu ne Amadou.
Amadou.
Waaw.
Déet waay.
Amadou mën a kàcc.
Ah moom docteur la woowee ko.
Docteur benn étape la bu kawe. Étape la bu kawe ci njàng. Ba nga xam ni ku fa àgg passé na ay licence ak yu na mel. Te ay boromi xam-xam yu mag ñoo lay teewe ci ay fànn wala fànn ba nga tànn ni bii dama ci bëgg xóotal samay gëstu. Ñu di la laaj ndeyjoor ak càmmoñ, kaw ak suuf, wet gu nekk ngay tontu ak a leeral. Nga bind ko tamit ci benn mawdu, benn thème, nga ne lii laa def sama thèse doctorat. Kon léegi lañ koy laaj moom Amadou moomule, ban université la, ñan ñoo ko soutenir ak ci ban mawdu la def thèse doctorat, ñoo ngi ko koy laaj.
Ah moom de moom pourtant nee na moom génn na ci ay jaama yu mag a mag ci la amee doctorat boobu noonu.
Waaw, loolu dafa yomb, adduna bi dafa ndaw. Rakkam ja Sidi Lamine wuuteeg moom lool, yal na Yàlla jéggal ko. Daana wax ni tey àdduna bi nekk benn bërëb la daanaka. Kon amul fenn fu umpale. Arabie Saoudite xam nañ la fay xew, Amérique xam nañ la fay xew. Dafa yomb lool nga tëb ni man docteur, comme Sénégal rek, ku lu mën dab ba ñu ni acca Oustaz a ngoog. Waaw, ku mën a taqalee ñaari araf rek ñu ne Oustaz a ngoog. Dafa yomb.
Ndax moom xamoon nga lu laata seen jotaay boobu?
Waaw, sunu jotaay boobu sax junj naa ko noppam ak boroom. Gis nga Buxaari ma muy wax naan ba mu amee 15 ans ci la bind Buxaari yi, waxul dëgg. Moom Amadou Niass ba muy am 15 ans la commencé di kàcc, di luubal. Waaw.
Wax ni révélation de.
Laa ilaha illallah. Ci ay 15 ans. Noppam ak boroom. Manees na ko fay nettali yu bari. Moonu mag. Waaye am na ñu fekke ak ndawam ñoo ngi dund. Te man mii la may nekk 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 ndaw. En 1978 def na luq njur bu rëy booba, 9 ans, 8 ans la am. Booba laa njëkk a dégg aw turam. Booba laa njëkk a dégg aw turam.
Ndax moom ni mu nekk.
Loolu nag manees na cee ñëw.
Ni mu.
Mel ne famille ànd nañ ci moom wala?
Non, ay famem ñi ma ci xam amu ci kenn kenn ko ànd. Ñi ma ci xam ñëpp a respecté Bukhari, ñëpp a respecté Tirmizi, ñëpp a respecté Nasaay ak Ibnu Maaja. Doy na ci sëkk sëkk téer lii, mbind mu mag mii, lii ku ko bind?
Ci kan moo ko bind?
Lii maam Khalifa Niass moo ko bind, di bàyyam, mooy juróom bu góor. 875 pages mi ngi nii, ci ay mbir yoo xam ne ci taarix la ko indi, di ci nettali mbirum jaar-jaar yonent sallallahu alayhi wa sallam, te lu ci bari ci taarixul kabir ak téere yooyu muy tudd, kutubaalu sunna yooyu, fa la koy jële. Mi ngi ko bind moom mi ngi faatu 1378, ah, Buxaari faatu 250, Buxaari juddu 194. Xoolal diggante 194 ak 1378. Baayam moo gane àdduna at mi, faatu ci at mi 1300, après Buxaari 1001, waaw.
Waajuram bu góor moom moo bind lii tey.
Boroom xam-xam bu mag la fii ci Sénégal, ku ñu xam la.
bokk na ci
Te kii nag bàyyam mu di maam Abdullah. Man kitaabu tasrif fi ma jànge ilmu sarf, benn naar bind ko def ko wesar, am keneen ku ko nazmu, maam Abdullah def na ko nazmu. Bokk na ci téere yi ma jànge kitaabu tasrif, ilmu sarf ak nahwi.
Yow lan nga gisee tamit moom saa bu waxtu jamonoy koor génnee, nga xam ne ci jamonoy jaamu Yàlla ci la nit ñi nekk, day génne def ay polémique rek, di wax ci ay masa yoo xam ne xarib la, yu kéemaan yoo xam ne nit ñi am na xëy na nit ñi mi ngi ci téere yi, waaye xëy na ni mu koy waxee moo dul bokk ni ko borom xam-xam yi di waxee.
Waaw, la ma wax mi ngi ci téere yi, déedéet. Li mu wax ni Buxaari La ca nekk yëpp nangam.
wax ma loolu. Yeneen masaay.
Waaw, am na ay masaal yu mu nekkul fenn. Li tax nag fu koor dikkee mu daal di génn ak ay turu xaatam ak ay caaxaanam, waay waay, loolu jërul laaj bëgg màbb diina.
Est-ce que comme li mu jublu ci Buxaari tamit waxutu lenn li wér na wala wérut, comme ni ko borom xam yi dafa
Non, li mu wax def ni lépp. Te Buxaari, imaam Ahmad ibn Hanbal rahimahullah, Ahmad ibn Hanbal mi ñu xam bokk di kenn ci mazhab ahlu sunna wal jamaa, am fii ci Sénégal tariqa bu mag a mag bi nga xam ne ca lay askanoo, muy alqadiriya. Ahmad ibn Hanbal moom la jël muy mazhabam. Imam Ahmad moomu ban ko indilee Sahih Buxaari, ba mu ko xoolee mu war a mat ñaata xadis moom Sahih Buxaari? 7563 xadis mi ngi nii: kalimataani xabibataani ila Rahman, xafifataani al lisan, thaqilataani fi lmizan, subhanallahi wa hamdi, subhanallahi azim. Xadis bi la Buxaari mu jël tàmbalee ci kitaabu Bad'il Wahyi. Bañ ko indilee ñeenti xadis la ci ne nañ ko xoolaat ndax wér na. Ñeenti xadis imam Ahmad, te ñeent yooyu ban ci munaqashe ak Buxaari, Buxaari moo am dëkk.
Kon lii ahlu sunna saxal bi mooy daal mboolem nekk ci Buxaari lu wér la.
Lu ma ne doy na sëkk sëkk tegtal. Nit ki buy bind téere day tegtaloo ci Buxaari. Kii ma yor kii téere bi baayam bu ndaw moo ko bind. Téere bii nga gis nii, baayam bu kii no alxalifa Xaaji Mouhamad Niass, maam Xalifa, waaw, moo bind bi. Moom ci boppam maam Xalifa, boo demee ci page 48 mi ngi nii, ma ngay référé woo ci Buxaari, mi ngi référé woo ci Buxaari.
Kon moom lii muy wax lan mooy jublu?
Te nag xoolal daj gi muy daj, parce que li lay xamal ne l'islam la bëgg a daj. Kutubu sunna yépp la boole, tuddul Buxaari rek, Nasaa'i, Ibnu Maaja, Tirmidi, yépp la boole ni da koy sànni ci poubelle ba. Maanaam boo gisee mu demee ci Buxaari, Buxaari mooy bi nekk ci sommet bi. Garab boo ko bëggee daaneel da ngay dajji dàtt bi, parce que yonent bi alayhi salaam bu jàngalee ni utitul kitaabu misluhu maa, jox nañ ma alquran, jox ma lu toll ni moom. La koy firndeel ci alquran mooy li tubayyina linnaasi maa nuzzila ilayhim. Borom bi dafa wax ni nga leeralal nit ñi la ma wàccee ci ñoom. Léegi boo dindee sunna la koy leeral, kon dajji nga diine, parce que lii leeral alquran mooy sunna. Moom ci boppam du ni gis na ci alquran tisbaar ñeenti rakka, tàkkusaan ñeent, timis ñett.
Moom a jaaxal su daanee Sahih Buxaari wax na dara wéru ci.
Waaw.
Léegi yi nga xam ne nekkul ci alquran, yoon alquran da ko wax ni rek yoon sallallahu alayhi wasallam jàngal ñu mu nekk ci xadis li bëree bëri dëppoog ci Buxaari ak Muslim.
Léegi kon loola day
Maanaam tey boo gisee mu njëkk, xam nga bu njëkkoon daaw Buxaari la doon tudd, bii nag la ci boole Tirmisi, Nasaa, Ibnu Maaja. Boo déwénee nag fa ñu koy séentu mooy mu ni ndeke Yàlla amut. Bale mu ci àgg sax yonent bi lay njëkk a weddi ba pare, parce que yonent bi li koy saxal mooy Buxaari ak Tirmisi gi.
Lii tamit lu tax est-ce que du mën a ju waa ahlu chia yi ñoom lañ xamee woon ñi daaj?
Waaw, moom de dinaa koy gis lu muy tagg chia yeeg yooyu, tey bokk ak ñoom nag teg teg wax ak ñi ñuy tudde Qur'an yoon xam dañ naan alquran rek xadis amut. Bari na lu muy bokk ak ñoom teg teg.
Am na lu mu toog wax tamit.
Léegi am na bi sax sëriñam wala sëriñu sëriñam mu ni chii la direct. Maanaam moom c'est-à-dire que nit ñi xam nañu ne Amadou Niass benn waay la buy comédien. Moo tax même sortem bi mu mujjee def, lu tax woowut oustaz bu mag mu ñëw toog? Lu tax woowuñu ko?
Moom mooy woote, waa plateau yi ñooy woote yaakaar naa.
Xaw ma moo woote wala plateau baa woote, bu mu ca mënti doon oustaz bu mag toog.
Yow pare nga pour def ak moom débat?
Man dama ne fi mu ne nii, fii mu toll nii, def ak moom débat xanaa fu dul télévision Walfadjri, xam nga danaan fii sama kër la. Pare nañu ak maanaam tey bëgguma sax mu nekk benn studio, na nekk place publique, mu gën a ñëw toog ñu débat place publique, télévision yi ñëw jël ko direct.
Nga def ak moom débat ci loolu.
Ñu génneel ko ay kàcceem yi muy kàcc yoo nga xam ne jigéen ak li nga xam ne mooy dëgg. Doy na sëkk ci kàcc yooyu. Jotaay boobu bi ngay wax ni seqoon nañ ko. Xam nga dafa jël mag mu toll ni Buxaari wax kàddu yu ñaaw yi mu wax ci moom, mais moom ci boppam ci saasi ab nawleem di Sénégal ni moom di Aboubacar Mbuub jiite sàmm jikko yi, mu ne woo na ma di ma neexal naan boo dikkee lépp mi ngi nii. Aboubacar Mbuub ba mu wootee lu mu wax, mos jëmm jooju toog arraché nga yëngu, mosuma jël sama téléphone woo ko.
Dafa mel ne geneen enregistrement benn.
Enregistrement ba mu indi du moom la doon waxal, keneen la doon waxal. Waaye bi Aboubacar Mbuub leerale ni dañu miix ni miix. Xam nga nit ñi kun ko doon ruse, ay mbokkam, njabootam ak yu na mel. Waaye nag bu demee dem ba rusatul nag toll ni Buxaari bi nga xam ne suñuy maam dañ koy noyyee. Téere bi nga bi ma tiim nii bi Alaaji Maalik Si moo ko bind, mooy Kifaayatu Raaxibin.
Ci Imam Buxaari.
Lim ko ci tudd damaa xam nu mu toll. Xoolal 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 firi, dama la ci jox benn rek. Ala sabilil misaali lal xasr. Ah, mu ni unzur qaala sayiduna al Buxaari fi kitaabil iman baabu xawfi lmumini an yaxbata amaluhu wa la yashur. Mu ni qaala wax na sayiduna sunu sang, moom Alaaji Maalik nee na sayiduna sunu sang al Buxaari fii kitaabil iman ci téere iman ca Buxaari ci téere bii ma tiim nii, mu ne baabu xawfil mu'min, bunt bi dama la ciy leeralal jullit mu ragal ay jëfam yàqu te fekk yëgut, ay jëfam di yàqu te fekk yëgut. Léegi moom nag yàqu sunu koor ak yooyu, parce que ay mbóosóor ak yooyu, weeru koor wu jot mu dugg bëgg a indi ay mbóosóor yu yàqal nit ñi. Kii dama laa jox misaal, mais lim ko tudd fii ba di mu bëree.
Su daaxee Imam Buxaari wax na la fa nekk dara wérut, kon day mel ne suñu téere mag ñëpp moom. Parce que Imaam yooyu la ñu rafet.
kon suñu téere mag ñëpp benn wérut. Téere bi wérut kii Zaxiratul Ataaya fil wufudi wa saraya, fa muy tegtaloo kookee ci Buxaari lay tegtaloo. Siyar A'laami Nubala fan la tegtaloo fu dul ci Buxaari ak yu ko jiitu. Téereem bii ka téere way juram bii kazalik, yëpp tegtaloo ci Buxaari amu fi. Maanaam Buxaari dana doy sëkk sëkk yow tiitar rek nga bind téere nga référé woo ci Buxaari.
Lan moo tax nga xam ne suñ mag ñëpp ci ñu imam Buxaari la ci lañ référé woo, ci lañ jëlee seen xadis. Léegi lan moo tax maanaam moom suy dal imam Buxaari askan ni ñu ko war a yéegi duñ ko war a yéegi?
Waa danoo desee xam Buxaari moo tax li ëpp ci askan.
Te xam nañ ne su waxoon benn téere kilifa mag, kilifa diine.
Waaye yow loolu bu ko waxoon ci téere bii Kifaayatu Raaxibiina bii, bu ne woon lépp ay nangam la, wala Masaalikul Jinaan bu maam borom Tuuba mu wax loolu mu wax te Masaalikul Jinaan, Tazawudu Sixaar, dañuy tegtaloo ci al Buxaari ak Tirmisi, kutubu ahli sunna, fiq yooyu ñuy jàngale.
Su waxoon loolu xam nañ ne su waxoon loolu waxuma la sax moom waaye.
Bu waxoon loolu gën gaay def ko doom.
Léegi lu tax général nga xam ne fan yi gis nañ fi Lamine Sall wax ci benn këru diine Benn diine lam ca waxoon it gis nga Sénégal da ciy jël ay matukaay. Lu tax mu jël loo xam ne ci pays islamique la, maanaam ci fondement islamique la, ci xam ne ci la jullit ñi sukkandiku seen diine xaaj genn wàll fa lañ koy jële, mu màbb ko te mel na dara xew.
Waaw, loolu li ko waral mooy ñàkk xam dayoo Buxaari, parce que ñi fi nekk
Yéen imaam yi tamit doo leen porte plainte comme ñenn ñu koy defee?
Ñi fi nekk ay taalibe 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 Buxaari la ñuy doon. Porte plainte jaadu woon na.
Wala wax
Yóbbu ko ci, parce que gis nañ fi bu yàggut imam bu doon def conférence ca Gorée, ñu ni dañ koo plainte parce que dafa am benn diine bu mu joxoñ. Gis nañ ko fi bu yàggul it, koo xam ne dafa am benn émission bu mu def ci Walfadjri boobu, moom it ñu woo ko ci yoon. Lii nag état bi, parce que nekkul lu jur jàmm de, état bi moo ci war a jël ay matuwaayam. CNRA waxi nopp, wax ni wax yi fu mu ko wax dinañ ko censuré bu mu jàll, parce que daf noo saaga, saaga yu bon yu ñaaw. Laa yuhibbu llahu al-jahra bi suu'i min al-qawli illaa man zulim. Loolu mooy tax nag muy dagan ku nekk nga saaga ko ba mu tooy xib. Loolu lu ma koy daganal illaa man zulima ja.
Ndax ni nga gis muy doxalee su jógee ci télé bi dem ci beneen télé, ndax loolu nekkul programme bu mu teg, te gis na ne sax Ramadan daal la koy def daal, day mel ne daal bëggul nit ñi concentré wu ci jaamu Yàlla, ci naafila yi wala ci nangam. Day mel ne day andi benn polémique bi, andi ay masala yoo xam ne ñëpp xam nañ ko, wala loo xam ne yu kéemaane la daal.
Doo mën a jàpp lu dul ni ku bopp bi manqué, parce que day jàkkaarloog jant bi, jant bi nekk Wala boog ku ñu yabal, ñaar yi rek moo mën a am.
Dañoo jàpp ne borom xam-xam. Nit ñi dañoo jàpp ne borom xam-xam la, ndax ginnaaw doctorat la, nekk na ci kër kilifa diine, te itam day wax ay alquran. Loolu est-ce que tamit?
Maanaam bay boo mu jeexal téere yi, jàng lépp xam-xam, waaye bu mu wax loo xam ne teguwut ci xam-xam, bu mu wax loo xam ne teguwut ci xam-xam. Saa su ko waxee rek, maanaam tey ndax am na xam-xam wala amul xam-xam, loolu yitteelul. Dégg nga, ndax Sénégal moom ku mën a taqale ñaari waati arab, ñu ne kii boroom xam-xam ngoo. Kon am na xam-xam, amul xam-xam, loolu du débat bi, loolu du wax.
Question yi Li muy posé yenn saa du nekk ay maanaam du ci leeral leeral bu leer nañ, dafa mel ni ab lënt bu muy jékki-jékki sànni leen yooyu ci télé rek.
Mooy li muy wax ndax dëgg la. Waaw, parce que léegi juñu nga ni ndax amul ñu ko yabal ak yooyu. Waaw, man loolu sama xel dana ci ñaaw, parce que ba mu toogee ña mu wax ne dañ koo décoré yëre yu xong yooyu mu soloon, ñoo xam ni dégg nga maam duñu jullit. Bu ne woon waa Touba ak Tiwaawan ak xarakaat islamique ñoo daje wutal ma kaamilu or ñu décoré ma, te loolu sattaan ku mel ni moom ñoo ngi koy lancé défi. Ku ne xam ne ni ñii duñu daje naan dañ koy décoré abadan. Gàcce mënta passé. Yow nga ni nitu diine nga, kilifa diine lislaam nga, ba pare nga toog di wax ay yéefar yu la décoré. Fa nga toog nga ne dañ laa décoré, xamuñu fa ñu nekk jullit wala ay kilifa diine.
Ci lan?
Même loolu sax da ko bàyyi mu daal di lëndëm. Ci lan lañ ko décoré? Ci lan?
Jar naa la ci lan lañ ko?
Ñun dañuy jàpp ni ñaawal gi muy ñaawal diine, loolu doo nga lañ ko war a mën a décorer, parce que ñun ban ko xamee ba léegi xamaguñ ko lu dul muy jéem a daganal la Yàlla araamal.
Télévision ñu koy def, ñu ay responsable ci lañ koy def, ndax Waxtaan bëgg affaire xumbu, nga xam ne télé bu mu jël tey ëllëg ma ngi ci bett loolu sax weeru koor mu def ko.
Ñoom pire responsable lañ.
Yéen oustaz itam, est-ce que yéen doo leen contre carré di dem comme ni mu ci débat yi, comme ni muy demee moom?
Waaw, dara mënta weesu li, parce que foo toogee ak moom mu gis ni yow yaa ngi wax ci xam-xam, mu ne damay jug dem.
Mais dafa mel ne moom day bañ ko contre, moom daal day bàyyi nga day bàyyi.
Day bëgg a toog ak ay journaliste di jaxase nam ko neexe.
muy wax rek moom ba
Waaye na ko leer ne nag waxukaay yi dafa ubbeeku, média bi kenn moomu ko. Fu mu toog indi fa ay kàcc, dees na toog dajji kàccam yi sànni ci àll ba. Buxaari moom dafa jaawatle, mu ni ba mu amee 15 ans la bind Buxaari. Waxu dëgg. Buxaari, c'est-à-dire mi ngi bind Sayel Buxaari ci 15 ans. Ñaari kii yi lim yi moom lañ jaxase. Ci 15 ans la ko bind, moom mu ni ba muy am 15 ans. Te ndekete yow moom mii di wax loolu, ba muy am 15 ans ba léegi mi ngi war di kàcc, di wax lu dul dëgg. Waaw, bu ko defee Imaamul Buxaari du moroom.
Imaam Buxaari, waaw.
Mi ngi juddu 194 ca gàddaay ga, faatu 250. Kon loolu lu yàgg la. Fonk askanale ni fa la dëkk, waxu dëgg, dëkku fa.
Mais doogu foofu.
Al Buxaara An-Naysaburi. Al Buxaari sax tuddul Buxaari, bu dëkk ba mu dëkk muy Buxaara moo tax ñu askane la ko. Mi ngi tudd Muhammad, baayam tudd Ismaïl, maamam tudd Mughira. Ki mooy Buxaari. Boroom xam-xam yi wax ci moom lu dul jeex. Xoolal ku ci mel ni ñi nga xam ne ay sëriñam lañu. Ali ibn al-Madini, mastasxartu nafsi inda ahadin illa inda Ali ibn al-Madini. Qaala liman axbarahu da qawlu ma raa mithla nafsihi wa qaala Raja ibn Raja huwa yaani al-Buxaari. Gisuma kenn lu dul ni saa bët dana tuuti ci moom ku dul imaamul Buxaari. Imaamul ayima Ibnu Xuzayma mu ne gisuma ci kaw, ci ron asamaan, kaw suuf, gisuma ku gën a xam xadis yonent bi Buxaari. Wala ahfaza lahu, gisuma ku gën a mokkal xadis yonent bi sallam moom Buxaari. Mu ne ay boroomi xam-xam ñoom ñoo wax ni Buxaari, maanaam bo loolu dafa fàgg yan boroomi xam-xam.
Li ma la bëggoon laaj.
Ñun man téere bi ma la tiimal nii dama la fi mën a indil ba nga ne doy na sëkk boroom xam-xam yoo xam ne ku ci wax bu bàyyi.
Li ma wax buuru mamlakata Arabie Saoudite tamit.
Muy Salman.
Salman.
Ma ne loolu moo gën a ruslu. Arabie Saoudite mi ngi nii. Site ba muy wax la muy wax, boo ko tijjee doo ko fa fekk, doo ko fa fekk. Arabie Saoudite demuñu gànnaar, waaye xam nañ guddi la ñuy reer. Heure bi boo jëlee sa téléphone mën ngaa jot ña fa nekk, ñoo ngay jàng Buxaari nañ ko doon jànge. Loolu dafa sax rusu. C'est-à-dire que da nga gis sax nit mun la kii moom bul waxati ak moom, bul toogati ak moom, maanaam moom yëgul ni nit ñi benn poupée bu ñuy fawee lañ ko jàppee, da koo yëgul.
Li mu wax tamit ci ñu tuddee jàppee ay wahabis ni ñoo jël yenn xaddis yi saxal ko, te da nga gis ne kuréel goo ak Buxaari sore nañ lool, loolu tamit ci njaxas la de.
Xam nga
mel ni kuréel gu moo njëkk Buxaari wala Buxaari, loolu daal mu wax noonu dafa mel ne ay njaxas la daal.
Non, xam nga Buxaari la mu magee Muhammad ibn Abdul Wahab fas mënu koo daw. Avant dernier ci siècle bale ci kaw ci la Muhammad ibn Abdul Wahab feeñ ci àdduna, nekk ci ab milieu bu bari ay bidaa, mu nekk fa di woote ngir dundal sunna. Boo ko bëggee xam dëgg-dëgg, dellu ci téere ba mu bind tudde ko usulu thalaatha, nga xam ne lu wax ni la wa dalilu qawluhu taala, wa dalilu tegtal ba qawluhu waxam ja sallallahu alayhi wa sallam. Kon donc bu doon sax na muy sabootee wahabit noonu la demee, kon day del indiwaat téere Muhammad ibn Abdul Wahab. Waaye Buxaari lu jege 900 ans, 900 at, 1000 at bu manqué tuuti, kii Muhammad doog a génn, wala junni bu teg sax Muhammad ibn Abdul Wahab doog a feeñ ci àdduna. Kooku ndaka la ñoom di mën a nga ni kii wahabit yi ba pare ni Buxaari. Mi ngi mel ni rek nga ni président Senghor ba faatu bu yàgg, nga ne daa bokkoon ci parti APR wala daa bokkoon ci parti Pastef. Senghor dee na te parti APR amut, Pastef amut. Pour ma jigaleel ko Sénégal yi rek ci misaal pour ñu comprendre. Voilà. Ba tey ma doole waat la ci waxi boroom xam-xam yi ci imaamul Buxaari, demal ci imaamu Subki ci tabaqatu Shafiiya, nga xam ni ulama yi ci mazhab bi ñëpp ñoo jox respect Buxaari. Mu ne huwa imaamul muslimin, mooy njiitu, mooy ilimaanu jullit yi, wa qudwatul muwahhidin, royukaay la ci ñuy wéetal Yàlla, wa cheikhul muminin wal muawwalu alayhi fi ahadisi Sayyidil mursalin, mooy ki ñuy sukkandiku ci xadiisu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wa xaafidu nizaamu diin, wa xaafidu nizaami diin, mooy aar noseg diine. Kon Buxaari, cheikh bi, boo nee daaneel nga ko, la muy tekki mooy kutubu sunan yi ci des daaneel nga leen, ak masaanid yi daaneel nga leen, te kon mooy amatuñu accès ci alquran. Planning la, benn programme la bu ñu teg pour yàq diine.
Problème mooy loolu, mooy loo xam ne yow soo moo nekk kutubu sunna ni soo ko daanee rek daa mel ne màbb nga diine ji. Suñ gën wàll diine ji yëpp alquran day ñëw ne digal leen julli, waaye nañuy jullee xam nañ ci kutubu sunna yi lañ koy jëlee, ci xadis yonent sallallahu alayhi wa sallam ci lañ koy jëlee. Te xadis yooyu ñu ko segg wéeru ko, sonn ci lool, seen at yëpp, seen yitte yëpp ñu def ko ci. Moom mi defu ko ci, amu ci at yéen jëlee, moom defu ko ci. Su ñuy jékki-jékki màbb loolu lépp day mel.
Man damaa gëm ni moom Sahih Bukhari mi ma tiim nii, Jàng ko ba mu àgg. Lancé naa ko def. Na toog mu giñ ni jàng naa ko ba mu àgg. Jàng naa Fathul Baari ba mu àgg. Fathul Baari 14 volume la bi nga ne mooy chara Buxaari, te benn la ci ay shuruuxam ci ñu koy chara. Gëm naa ni jàng ko, parce que bu ko jàngoon li muy wax du ko wax. Xamut la ca nekk. Moom Sahih Buxaari nii, Buxaari dafa nekk ci sommet ca kaw bi nga xam ne mashariqul ardi wa magharibiha dañ koo nangul, ba tax ñu ne asaxi su kutubi bu sandafa. Buxaari sévère lool ca nam doon nangoo xadis, bañ naan la chartu Buxaari ak chartu Muslim mooy charte yi gën a sévère ci ni ñuy jëlee xadis. Nga xam ni xoolal rek ci xadis bi nga xam ne moom la njëkk a indi.
Sa loolu soo Tekk ñuy seetaan sart yi.
Charte yi mooy ki muy jële, bu ne kii ci kii laa jële. Masalan bu ne xaddasana Abdullah ibn Musa. Abdullah ibn Musa mooy kan? Bu fekkee mas nañu xam benn yoon ci moom wax lu dul dëgg, charte mooy xadis du ko jël.
Du ko jël.
Mokkalam, xaafis, xifz, ku wóor la, ku dëggu la, waaye dafa dese woon di mën a mokkal.
Buxaari du ko jël.
Du jël, day tëngale. Encore it moom Abdullah mi ibn Musa mu ne xabaare na ma Hanzala ibn Abi Sufyan. Ñoom ñaar ndax tazaamun nañu, bokk nañ jamono.
Bokk nañ jamono.
Buñ bokkee jamono, est-ce que kee dëkkul Guinée, kee dëkk Sénégal? Bu dee noonu la, ndax am na benn bés buñ mas a daje? Moo tax maa rawaahu adl taamu dabt an mislihi. Ku maandu, te ku maandu buñ ko waxee mooy koo xam ne du fen, ku jub, ku sàmm, ku mën a jaamu Yàlla, ku ragal Yàlla, waaye ku am mémoire, ku mën a mokkal. Mu jële ko ci moom, kooku jële ko ci kat ca topp, comme Hanzala ibn Abi Sufyan, mu jële ci Ikrima Ibnu Khalid, mu jële ci Abdullah ibnu Omar. Xoolal, ñetti góor moo dox digganteem ak saxaabi bi. Buxaari moo ni jële na ci Abdullah ibn Moussa. Abdullah ibn Moussa moom mu jàngal ko xadis bii, mi ngi ko jëlee ci Hanzala ibn Abi Sufyan. Hanzala moom mi ngi ko jëlee ci Ikrima Ibnu Khalid. Ikrima ñoom ñii moom Ikrima mi ngi ko jëlee ci Ibnu Omar. Kon Ikrima mi moo ko jëlee ci saxaaba ku toll ni Abdullah ibn Omar, mu jëlee ko ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Tey dafa bokk ci charte mooy muttasil, dafay jokkalante, du am rupture diggante bi. Diggante bi soriwul. Ña doon bind Tawraat, digganteem ak Yonent ba ko Yàlla wàcce woon mat na 6 siècle, comme niñ koy jànge ci téere borom xam-xam yi. Waaye sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam danga naan maa ko jëlee ci diw, mu jëlee ko ci diw, kooku jëlee ko ci ab saxaabi. Charte yi nag Buxaari da cee gën a sévère ku dul moom, rahimahullah, condition yi mu teg. Te nii la ko toppee ba mu àgg, ba mu ko ci toppee ba mu àgg, mu segg seggaat.
Est-ce que moom
Te nag Buxaari rax ci doole wax na ni du lépp lu ma jàpp ni wér na ma mi ngi ci téere bi. Am na yu mu jàpp ni wér na te nekku fi, waaye nga xam ne moo gën a wér ba pare mu def ko ay buntu nag.
Organisé ko.
Organiser ko, buntu nangam, buntu nangam, buntu nangam, ci azaka, ci aj Màkka, ci koor, ci commerce, ci jëflante. Bàyyiwul benn bunt, ba ci tafsir, ba ci siira.
Wala ñu mel ni nga xam ne xoolal liñ liggéeyal diine ji benn waaye.
Encore yemul foofu de. Bu mu defee loolu ba pare, balaa muy yeexal xadis bi, day jàpp julli ñaari rakka ba mu mat ñaata junni ci ay xadis? 6 7,563. Mooy yim segg indi fi 7563. Ña ko jiitu ay Tirmisi, Ibnu Maaja ak yooyu ñoo ko ëppale ay xadis de fuuf ya fa nekk. Waaye moom dafa jël téere yooyu nag seggaat, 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 seggaat. Moo tax di nga gis ci yeneen kutubu sunna ya xadis yu bari yoo dul fekk ci Buxaari. Léeg-léeg mu am sax boo xam ne wér na gaa, waaye dugalu ko, parce que lan lu na mel ñëw na fii. Buxaari ni mu segge téere bi dafa yéeme. Ñi ko segg ci ay boromi xam-xam, ñu mu seedeel xam-xam, imaamu Subki, imaam Ibnu Kathir, borom tafsir bu mag bi, moom boo déggee li mu wax ci Buxaari danga naan non, kii rek doy na sëkk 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 ci màggaayu ki nga xam ne moo di Buxaari.
Buxaari, imam Buxaari.
Waaw, Ibnu Kathir borom tafsir bu mag boobu nga xam ne sunu mag réew.
Al Bidaaya wa Nihaaya tamit.
Mu ngoog Bidaaya Nihaaya, Ibnu Rushd moom it kazalika. Bi maanaa daal, boo doon bëgg a xool Buxaari mooy kan, yow da ngay mujj gëlëm. Téeréem bi na mu ko bindee da ngay mujj gëlëm.
Ndaka la ñu demee ba après Bukhari lu ma 13 siècle, 1000 at ak lu teg, benn waay boo xam ne ma ngay tuumaal Bukhari naan du ab arab, déggul arab. Te moom su toogoon fii waxal yow, wax ak ñun, yorul benn kayit, 10 minute toog yi rek di waxi arab, léegi nga génneel ko ci ay fot yu dul jeex.
Déet dina ji moom déet dina ji taxul du arab Alors moom mosu ko sori ci moom daanaka du sori ci ñi kii ci masala yi moom day wax rek
Waaw, rawatina nag na toog rek ñu di ko laaj ci diina muy tontu ànd ak ay tegtal, mu ni lii mooy tegtalam, maanaam mu nekk benn genre mufti.
dalil moom da koy joxe moom ci li muy wax loolu seetlu nañ ko
Laaj buñ ko laaj mu ne lii mooy tegtal ba, tu lu ko indil te bari na lool. Boo ko indee da nga naan tegtal bi mi ngi ci Buxaari. Moo tax ma ne man damaa gëm ne jàngul Buxaari, parce que ba ñu toogee am na ay masala yu ñëw, biñ ko indee mu ne d'accord naa, masala yooyu Buxaari da koo traité ba pare nee na d'accord na ca, ba pare moo ñëwaat tey ni dara wéru ca.
ay yoon nga jàpp. Ah, dafa njëkkoon d'accord ba nga toogee ak moom
D'accord, waaye d'accord naa 1000% ci ay masala, ba pare mu ñëwaat nag daal di wax ne dara wéru ca, daal di cee teg kàddoom gam ca teg nga xam ni bëgguma ko cee teg, xanaa ci moom rek laa ko war a mën a jëmale.
mu ñëwaat tey mu ñëwaat boo xam ne kenn jotaawut ak moom.
Te nag saaga ko luy dagat la. Keroog wax na ni lu tax nga di ma saaga, boo génnee samay doom dóor la. Ay doomam xam nañ ni kii day Yàllaa leen nattu ci moom rek. Ñu bari ci ay mbokkam xam na ni am nattu la rek, waaye lu dul dëgg kenn du ci far kenn. Te ñun at mën a judd ab ragal da caa judd wut, amuñu ku ñuy ragal. Gis nga Salman ma muy wax, même Salman bu waxoon lii mu wax, kàcc yi mu def, bu ko Salman bu doon daf ko jële ci Salman, Salman ne lakk leen Buxaari, Buxaari wérut, willaay du ko waxati biir Arabie Saoudite. Ay jullit yu sell yu baax ñoo fa nekk. Loolu Sénégal gi la ko mën a waxe, la ko ñemee waxe. Na dem ci digg Màkka mu làkk fa ay arab yu rafet, baat bi mu utiliser ci wolof mu utiliser baat boobu ci arab, yuuxu ca kaw wax ko ca biir Màkka, na ko def.
Gis nañ fii tam ay borom xam-xam tontu nañ ko ci seen Twitter ba ñenn ñi jël bi mbir mi wëlbatiwaat ko, ndax bi mu tuddee ne kilifa la ci tariixa bi mu nekk noonu, ñeneen ñi léegi ñi wax ci wax ju ñaaw ji moom Imaam Buxaari, wala dañu wëlbatiwaat wax ji di débat ci yeneen i mbir.
Waaw, man jàng naa tey benn radd bu am solo boo xam ni al muridiya, Kawaadir muridiya, tontu bu rafet la, bu ma rafetlu la.
Kawaadir Murid tam def na ci tontu nañ ko tamit.
Waaw, xamle nañ sax ni as sunni wa suufi war nañoo ànd jëflante ngóor si.
Loolu nag dafa war a am bu yàgg, moom laa la wax ci njëlbéenu waxtaan bi.
Waaw,
Soo gisee ñële keroog bi leen benn waay toogee ci télé dal leen, ñoo def porte plainte, def seen conférence de presse, nga xam ne ci ñoom dañoo am kuréel goo xam ne ñooy aar seen diine ji, képp ku ci wax dañ ñëw. Est-ce que jërul tamit ak cooleeg wuute gi li mu bari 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 yëpp, ñoom ñu tuddee salafiya ak suufiya dajee dafa ak kuréel goo xam ne képp koo xam ne dangaa dalati ci diine ji ñu taxaw jàmmaarloo ak yow. Sa aajo woo tele ba ko def ñu dem ci général wax ak moom, su aajoo ñu plainte la, su aajoo woo kilifa diine yi war koo yëg, kilifa diine yi war koo yëg, ñu yëgal leen ko ba mu egg ci président Macky Sall.
xam nga man damaa jàpp ni sax ngóor si am na ñuy wax ni
Ndax dafa mel ne Sénégal moom diine ji moom soo ko laalee dara du la ci fekk. Ndax loolu jotaay boobu mu toog noonu am na téere yu mu doon tudd fii ci Sénégal nii dootu ko defati, télé ba mu ko doon defee du ko fa eggale. Waaye dafa mel ne al téere bi Yàlla bi ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak ci waxam ak imaam yu mag yi nga xam ne ñoo taawu diine ji, dafa mel ne ñooñu lu waaye nit sañ na leen ko wax te dara du la ci fekk. Loolu est-ce que taxul ñu war cee jóg tamit?
waaw man damaa jàpp ni dañ koo jàppe benn comédien, benn kàccoor, benn waa joo xam ne tekkiwul dara, bu jarul tontu.
Mais loolu tamit suñ ko bàyyee am na day def jeexantal ndax ay suuxaat yu muy sànni la.
Man de jàpp naa ni sax moom jeexitalam moom xëy na bu njëkkoon, waaye léegi ak maanaam ab magum jëm mu toog ci digg plateau kàcc kàcc yu leer na ni diw ma wax te diw waxuma.
Non, parce que da ngay gis non am na ci déglu ma, am na ci xam nga nit ki nit ñi bokkuñ. Yow ni nga amee jàngee am xam-xam mën a gindeeku xam ne kii li muy wax ci télé bi wéru, nga xam ne lii kii li mu wax dara amu ci. Am na ko xam ne xamewu ko noonu, li mu wax nii rek la lay jàpp. Soo ëllëgee gisee benn waaraatekat daan ne jëlee nañ ci Buxaari, Buxaari nettal na nangam, dana jël xalaatoon ne këleen am na ko ne ko woon de Buxaari la ci nekk dara wéru ci. Comprendre nga li ma wax? Léegi nit ñooñu bokkuñu. Yow mi jàng xam loolu, am na ñoo xam ne xamuñ loolu. Léegi lëntal yooyu muy def nag, loolu waruñu ko cee bàyyi noonu.
Waaw, man xam nga foofu la ma fay mën a wax man mooy man su ma nekkoon ci seen place woote naa am ndaje def déclaration bu daar bu dang ci moom.
Waaye comme que loolu amul nag te man nekkuma ci biir kilifa diine yooyu ba xam ñoom.
Même pas kilifa diine ji moom kenn moomu ko. Diine ji moom yow am na ci responsabilité, kenn am na ci responsabilité.
Waaw, mais am na ñoo xam ne def nañ leen seen kilifa.
Waaw.
Maanaam bu ma nee kilifa, njiitu mouvement islamique ñoo ngi ci biir, njiitu tariqa yi ñoo ngi ci biir. Comme que nekkuma seen bras droit, nekkuma ci seen bureau di xam la ñuy nas ak la ñuy nocci.
Léegi nag loolu
La ngay man mooy def ay analyse. Peut-être est-ce que du ni kii dañ ko joxul benn xiima moo tax.
noonu war nañ ko jox xima ndax kilifa la ci dëkk bi.
Allahu alam. Mais man li ma ca man mooy man fa sama kàddu mën a dem.
Ah, am na ñu ko jàppe noonu parce que
Internet bi mi ngi fi, ma dem fa. Télévision bu ma woo ma mën ko, ma ñëw raddu ko. Keneen ak keneen noonu, te du man rek maa ko radd. Tey boo dikkee ci internet bi ci ay xale, parce que léegi xale yépp a jàng, ay xale yu jàng ba am doctorat, jàng ba licencié wu ci charia, ñoo ngi koy radd yu waaye yow
Cheikh, li ma lay wax ne day li ma lay wax li ma lay wax day jeexantal. Moom xam nañ ne ci soufisme ci la bokk, bokk ci tarixatu tijaan yi. Fii xam nañ fi ay kuréel yoo xam ne bokkuñ ci li wax bokk na am.
ci lim wax.
Xam nañ fi ay kuréel yoo xam ne bokkuñ ci ahlu sunna, ñu tuddee leen ay rafida. Ñoom jamono ju ne dañuy xeex kutubu sunna yi, di ci wax wax ju ñaaw, ñëpp xam ko, ñu nekk fii nii. Ndax moom suy wax lu mel nii, ñooñu di wax lu mel nii, ñoom duñ ànd ak moom ci wax ji mel ni di siiwal wax ji. Su ko defee loolu day def di njeexantal, day mel ne leen di jàppale ci xeex bi.
Moom boo koy xool doo xam foo koy classé, ndax dañ koy classé ci chia yi wala ci franc-maçon yi wala ci naafiq yi wala ci yéefar yi, fan nga koy placé sax dañ ci xaw jaaxle.
Parce que moom am nay taalibe, ab sëriñ la fi mu nekk, ab sëriñ la fa, am nay taalibe, am ñu koy dégg, am ñu koy topp.
Waaye ñoo ko topp ñoom ñoo xam li tax ñu topp ko, ñoo xam li tax ñu topp ko. Waaye en tout cas li muy indi uute naag la baayam indi woon, uute naag la maamam indi woon, parce que la baayam ak maamam indi woon bind nañ ko bàyyi fi, mi ngi nii ñu tiim. Kon donc débat bi nekkut ci kilifa diine yi la ñu war a wax, wala maanaam képp koo xam ne tey ab jullit nga, am nga part de responsabilité.
Gis nañ tamit Cheikh docteur Mouhamed Ahmed hafizahullah wala tontu na ko ci page Twitter am, tontu yu am solo ba naqarlu ko lool. Noo jàngatee loolu?
Waaw, gis naa ci am mbind moom ci def, mbind ma am na solo. Moom it jotul yëkkati kàddu ci li ma xam wala def vidéo ci li ma xam. Xëy na it dafa jàpp ni kii ku ñàkk solo la, koo xam ni jaralu ma sax di yëkkati bint shafa di jëm ci moom. Loolu ngant googu laa leen di dogal ñoom ñëpp. Waaye ku mel ni man sama xol mënu koo muñ ci ñu ne ma kaay ci lii mu waxati, ci kàcc yu rëy yi mu mujjee wax nii ak yu rëy yi mu njëkkoon a wax ci ni nga biiral doomu jàmbur, jabaru jàmbur ñëw ngéntee ko fa, ñaar ñu daje ca car rapide takkante, takk say ci SMS, takk ci jàkka baaxut. Yooyu rad nañ ko ci sunu kam kàttan.
Xam nga lu mel ni yooyu mooy li ma la wax li kii, maanaam lëntal yi. Am na ci masala yoo xam ne da nga xam ne lii lu simple la. Par exemple takk ci say jàkk nit say mën nañ ko def ci kër, ñëpp xam nañ loolu. Waaye da ngay dégg ni mu koy waxee noonu, da ngay jàpp ne lii maanaam dafa xaraam daal. Est-ce que comprendre nga li may wax? Mooy lëntal yi mu ciy def day mel ne lii moom dong moo ko xam. Su ko defee ki xamul ne daan kii ku am xam-xam a ngi nii.
Waaye li lay xamal ne dafay làmbatu, dafay pelemtu. Car rapide ndax mën naa gën a sell jàkka.
Karab bi de wax dëgg Yàlla.
Du moom nee na ñu daje rek takkante. Ba ñu dajee ca plateau ba ma ne ko booba car rapide bi, waaw, ma ne ko car rapide bi mën naa nekk ci bàyyi ndaw saa nga fa kilifaam am nay seede, joxe nañ cam.
Day am ay seede wala du ay seede? Bu dee am na ay seede. Waaw, loolu laa la wax.
Mu ne waaw loolu kay laa wax.
Waaye léegi
Ma ne ko lii nag boo koy waxewul nii mooy sànq nga ay ndaw.
waa kay, waaw, loolu mooy li ma la wax sànq. Nee naa la du nam nekkee du ko wax. Xam nga bu dee car rapide boo xam ne seede yëpp a nga fa, ñëpp nekk fa, ñu toog ci biir car rapide bi, loolu jàpp gi mu koy def jàpp.
Waaw, moo tax ma ne la bu dee car rapide bu fa ñëpp bu condition yi réunir, bu condition yi dajee mu dagan ci car rapide.
Waa kay, léegi nag moom su koy wax,
Loolu ku jàngul sax koo xam ne lii fanaanul ci boppam xam na ni li lu war a mën a
waa léegi su koy wax nag moom suy wax masala yooyu day mel ne suy wax lu mel noonu nag, ni mu koy waxee nag moo dul normal. Su ko defee ki xamul nag moom day jàpp ne kii.
Waaw, moo tax nag am ñuy jàpp ni kilifa yi am nañ leneen lu ñu tal lu dul koo xam ne la muy wax mooy ponkal mu jàkkaar mu toog la jàkkaarloog jant bi ni gisuma jant bi.
Ndax dellu nga dañ naan soppeeku,
Xam nga mag ñi daanañ wax naan ponkal mu jaaxaan daal di colal lay tuuru ca moom ci kawam lay njëkk a daanu.
dellu nga dañ naan.
Kàcc yu rëy yi mu mujjee wax nii ak yu rëy yi mu njëkkoon a wax ci ni nga biiral doomu jàmbur, jabaru jàmbur ñëw ngéntee ko fa, ñaar ñu daje ci car rapide takkante, takk say ci SMS, takk ci jàkka baaxut. Yooyu rad nañ ko ci sunu kam kàttan.
Xam nga lu mel ni yooyu mooy li ma la wax li kii, maanaam lëntal yi. Am na ci masala yoo xam ne da nga xam ne lii lu simple la. Par exemple takk ci say jàkk nit say mën nañ ko def ci kër, ñëpp xam nañ loolu. Waaye da ngay dégg ni mu koy waxee noonu, da ngay jàpp ne lii maanaam dafa xaraam daal.
Est-ce que comprendre nga li may wax? Mooy lëntal yi mu ciy def day mel ne lii moom dong moo ko xam, su ko defee ki xamul ne daan kii ku am xam-xam a ngi nii.
Waaw, li lay xamal ne dafay làmbatu, dafay pelemtu. Car rapide ndax mën naa gën a sell jàkka.
Car rapide
Du moom nee na ñu daje rek takkant ba ñu dajee ca plateau ba, ma ne ko booba car rapide bi.
Bu dee am na ay
Waaw, ma ne ko car rapide bi mën naa nekk ci bàyyi ndaw saa nga fa kilifaam. Am nay seede.
Waaw, loolu la.
Joxe nañ can.
Waaw, léegi
Mu ne waaw, loolu kay laa wax. Ma ne ko lii nag boo koy waxewul nii mooy sànq nga ay ndaw.
Mooy li ma la wax sànq, nee naa la du nam nekkee du ko wax. Xam bu dee car rapide boo xam ne seede yëpp a nga fa, ñëpp nekk fa, ñu toog ci biir car rapide bi, loolu jàpp.
Waaw, moo tax ma ne la bu dee car rapide bu fa ñëpp bu condition yi réunir, bu condition yi dajee, mu dagan ci car rapide.
Waa kay. Léegi nag moom su koy
Loolu ku jàngul sax, koo xam ne lii fanaanul ci boppam.
Waa léegi su koy wax suy wax masala yooyu day mel ne suy wax lu mel noonu nag, ni mu koy waxee nag moo dul normal.
Xam na ni li lu war a
Su ko defee ki xamul nag moom day jàpp ne kii.
Waaw, moo tax nag am ñuy jàpp ni kilifa yi am nañ leneen lu ñu tal lu dul koo xam ne la muy wax mooy ponkal mu jàkkaar mu toog la jàkkaarloog jant bi ni gisuma jant bi.
Ndax déglu dañ
Xam nga mag ñi daan nañ wax naan ponkal mu jaaxaan daa di colal lay tuuru ca moom, ci kawam lay njëkk a daanu.
Déglu nga dañ naan sortem bi ci affaire sœur ak yooyu noonu.
Affaire u
Sœur yi mu ne nit xuma loolu moom dootuma ko bàyyi xel, waaye ñu ngi ci wax ñu bi mu def 2STV wala déglu woo.
Man bi ma mujjee dégg daal mooy boobu mu def Wal Fajri, Wax ji ci Buxaari, wax ni lépp teg ca lam ca teg.
Boobu dégg. Waaw, ba mu Tey dem
Kon moom bu doon su doon la mu wax am na.
Ay waxtaanam lu ci
Kon na mu juddoo dañ koy seetaan.
Ay waxtaanam lu ci ëpp gis nañ ci wàllu.
Na mu amee ak njaboot dañ koy seetaan.
Ay
Donte nee na dem naa ba am 80 ans xaw ma maa ngi am doom, loolu dafa rusul. Magum jëmm mu toog di kilifa, am ay doom, am ay sët, di wax ak sangu farataam. Donc quand même boo respecté wul sa bopp nga respecté nit ñi.
Dëgg la de.
Kii moom jërul jox benn cër. Képp ku nekk mbokkam ci Sénégal, ci askan, ñoo ngi lay jéggalu bu baax encore une fois. Di wax nag ni bu tuubee mag ñii muy saaga rek ñu bàyyi lépp, waaye bu ko defut, wa in taudu naud. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Oustaz Cheikh Mansour Samb, ñu ngi lay jaajëfal bu baax, waxtaan wi am na solo. Ñu ngi jaajëfal mbokk yi doon topp ci Mbokki Bawol, di leen wax ba beneen yoon incha allah. Koorub jàmm, jaa ngeen jëf.